Jërëjëf.
Barakallahu fiika. Ki day wax mu ni lu tax sëñ bi daawul julli ji ajjuma, ak ba daan julli farata yan saar la ëpp ci daan ko tari?
Waaw, li tax dawul julli ji ajjuma, loolu dégg naa ko ci sëñ bi, mu ne murid yi ñoo xir rek tudde ko juma, waaye sëñ bi jàkk la defarlu, ndax njaareem moom tubaab yi ñoo ko fa téye, mu nekk résidence surveillée, nga xam ne sëñ te génn njaareem lam fa nekk lépp ñeenti génn la ma sa génn, ñaar yi tubaab yee ko woo, ñaar yi coobareema, benn bi Cees la yem, benn bi Ndakaaru, benn bi sëñ Gaawaan la doon seeti Gaawaan, booba oto la war, te oto ba moo ko moomoon, ku ñaan Abdoulaye Kan moo doon sëfoor ba, sëñ Bàññi Fat Silla moo doon kilifa oto ba, nga xam ne oto bi moom fu muy dem da ciy ànd. Sëñ Abibu Mbàkke imaam nee na ma dugg naa ci oto ba ci ndigalul sëriñ bi, ndax booba soxna Aminta Mbàkke mi bokk ak maam Cerno lépp dafa ñëwoon, oto bi di ko yóbbu, te fekk ñu yónni ma fa, sëñ bi ne ma xaaral Aminta buy dem nga ànd ak moom. Kon sëñ bi résidence surveillée la nekkoon, moo tax sëñuta julli ji àjjuma. Beneen génn bi it mooy Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke it oto la war, te boobu it sëñ Balla Coro moo ko ñaanal autorisation. Bañ demee ba ngoon sax sëñ baa ngi tooñ sëñ Balla naan ko sama dëkk bi fu mu toll fii Touba, te booba tubaab yi takkusaan lañ ko waxoon ne ko mu wàññi ko. Kon sëñ bi dafa maanaam amu foon yéene sax fa. Amaa nag buy julli yan saar la daa tari, loolu wax dëgg mosuma koo laaj nit, te wax dëgg it kenn mosuma caa tontu.
Jërëjëf. Ki day laaj mu ni sëriñ bi bu daan génn nit ñi daan egg suuf, daan taxaw? Sëriñ bi bu daan génn, ndax nit ñi dañ daan yegg?